Commencé parce que Farba ci investissement, ci location la njëkk a def. Location li mu njëkk a investir yëpp ci location la ko tabax di louer, di jënd ay kër di tabax di louer, di jënd ay kër di tabax di louer. Bu gisee terrain buy jaay muy dem. Mu dem nag ba gën a yeewu.
Loolu Nguuru Macky Sall ñëwagul.
Ñëwagul. Mu dem ba gën a yeewu nag, def promoteur immobilier, maanaam kër yi mu soppi ko def ko société, di fay taxe, nekk en règle, doon promoteur immobilier. Da nekkoon na sax entrepreneur en bâtiment ci jamono Abdoulaye Wade, di tabax ay bâtiment. Mu ñëwaat encore def beneen société boo xam ne day jaay ay kii, day jaay ay terrain, di def di jënd di jaay. Boobu tamit mu ne di ci def courtage encore, am ci fula lool, ut ay avocat yu am agréé di ko défendre ak ay juriste. Bu fekkee da ngaa am suuf soo xam ne liñ koy jaayee ay milliards la, muy site hôtelier wala site agricole, nga xam ne yow li muy jar boo muytul bàyyi na foo sénégalais duñ ko jënd ak investissement ba, nga ñëw ci cabinet Farba, wax ko la nga koy jaayee, mu wax la la mën a nekk, ne la pourcentage ñaata laa ci am, nga wax ko ko. Bu Farba wëree ci homme d'affaires sénégalais yëpp gisul ku ko mën a jënd, mu dagg biyam dem Israël, seeti homme d'affaires Israël, est-ce que wan leen defar, wax leen hôtelier yi ak foofu rentabilité bi ak ay ak ñu koy xelal document yooyu, mu dem seeti fa homme d'affaires, dugg ci restaurant d'affaires yi. Yow xam nga ak Californie restaurant d'affaires li ñuy fay doog cee dugg, parce que fa ngay fekk homme d'affaires yi yombul. Bu ñëwee présenté ko fa, su gisul client dagg billet dem Palestine, su ko gisul dagg billet dem Amérique, su ko gisul dagg billet dem Italie. Farba Ngom nekk ci avion yi di yéeg ko wàcc rek di fay ay hôtel ba trouver client. Kooku ñibbi si Sénégal, Farba Ngom ñu jaay ko devant notaire, ñu fay taxe yépp, mu fay commission, fay impôt. Ñu ne ko Farba Ngom, alal ji nga am ci coono boobu nga def ba indi attestation yi, ñu jënd ay hôtel di ko installé ci réew mi, yow Farba Ngom sàcc nga.
D'accord, léegi tagal foofu sa baaraam.
Damay wax rek, xam nga.
Waaw. Non, xaaral Tuuti, dama bëgg tamit ñuy waxtaan.
Loo jaay suuf.
Donc parce que dama la laajoon Farba Ngom, Yàlla may na ko, macha Allah. Alal googu fu mu jógee, yaakaar naa ni vous êtes 3000 et quelques personnes ba tey, vous êtes 3000 personnes di suivre. YouTube it encore am na chaîne yu bëri ñu ngi koy retransmettre en direct. Donc Sénégal a ngi toog di déglu, parce que ñu bëri koo si wax ñu ne la Farba Ngom dafa am xaalis. Léegi jaaxaloon na Sénégalais fu Farba Ngom xaalis. Gis ngeen ki nga xam ne mooy porte parole am, leeral na leen loo xam ne wax dëgg fa Yàlla, ku si tegu tamit am xaalis mooy immigré nga, ñibbisi nga, jënd nga ay kër, commencé di louer kër yooyu di la andil par weer ay millions ay millions. Wax dëgg fa Yàlla, mën nañ gëm ne tamit nit mën na jaar noonu am xaalis, parce que ñi nekk milliardaire ci àdduna bi yëpp, fu ñu jëlee seeni milliards mooy dañoo liggéey, seul le travail paye. Donc encore une fois, macha Allah, ci kàddu yi, réponse yu am solo yi nga xam ne tontu nga nu léegi, parce que temps beeg ñuy xoj, il est minuit et quart. Fan yi dañoo jékki-jékki ñu ngi dégg turu Farba Ngom ci rajo yi, ci revue de presse yi, wax ci bëri na trop, ba dem nañu sax ba ñu ngi dégg ñu ne war nañu dindi immunité parlementaire bu Farba. Dindi ko pour lan? Te képp koo xamante ni dégg nga ñu ne dañuy dindi immunité parlementaire député, c'est pour traduire ko devant la justice. Lan la Farba Ngom def? Bu dee ñuy dégg.
Maa lay dégg, waaw.
Waaw, lan la Farba Ngom def jamono ji ba war a mën a tax ñu ne dañuy dem ca plénière ba pour dindi immunité parlementaire am, ba war nañ ko yóbbu ci kanamu attekaay ya pour tey xaalis bu ñu koy toppee? Farba Ngom ban xaalis la sàcc? Bu dee dafa sàcc xaalisu sénégalais yi, lan mooy problème bi? Comme ñun
Ba léegi fii ñu toll nii, Kaliphone, Farba Ngom amul benn acte de notification, benn papier bu juridiction indi ci moom bu waree ne ko Farba Ngom, yow lii la ñu lay toppee. Nii gendarmerie, nii procureur, nii Assemblée nationale bi ñu saisir ne leen saytu leen ñu immunité parlementaire Farba Ngom. Motif ba tax ñu bëgg a xool immunité parlementaire Farba, lu tax ñu di ko dindi, ba léegi ñoom notifié wuñ Farba, wax ko ne ko assemblée kat dañ laa bëgg woolu pour ay leeral, waaye lii jóge na ci procureur, dañoo bëgg bis boo ñuy wuy si lii ñu la wax nga indaale preuve ñu xool ba xam ñun loolu doy nañu, bu ñu doy ñu doog laa jàlle ci procureur. Léegi nag la ca doy waar mooy dañoo jekki-jekki ñun gis benn circulaire bu ñu wanee ne Farba Ngom dañ koy topp ci lu toll ci 125 milliards. D'ailleurs ñu toog tuuti daal di ne lii amul si, amul numéro rapport, ba pare amul signature, te benn directeur général lañ wax moo ko posté ba mu yàgg mu dindiwaat poste bi, parce que dégg nañu commencé naan procureur dafa war a autosaisir, mais document bi déjà mu ngi wër ci internet bi, ñu ci yàq deru Farba Ngom. Procureur génne document boobu foo la, waaye procureur sa tur ñu autorisé ñu utiliser ko, utiliser logo pôle judiciaire financier, de génnee benn rapport ne rapport bi ñoom ñoo ko Ci turu Farba Ngom. Ñu jekkiwaat génneewaat encore benn buñ gis 125 milliards, waaye booba turu Farba newu ca. Ñu ne nag booba dafa am 143 dossiers, mooy maanaam année bi li nga xam ne sénégalais yi seen joxalante nañ ko xaalis, lu jóge bitim réew ak lu jóge, ñu ngi ciy xool lu toll 125 milliards yoo xam ne CENTIF nee na na mu doxee lënt na xelam. 125 milliards yooyu nag du Farba Ngom moo yor 125 milliards. Dañ ne. Waaw, non, am naa de, damay laaj tëjal. 125 milliards yooyu, Farba Ngom ak 43 personnes lañ suspecté ay am na transaction d'argent yu am seen diggante. C'est pas Farba Ngom moo jël 125 milliards. Léegi ñu ne Tahirou Sarr daa gagné woon ay marché état, waaye gis nañ ne Tahirou Sarr ay xaalis kat mu ngi jóge ci ay comptam di dem ci ay compte société am, di ko dem ci ay compte société Farba. CENTIF ne xaalis yi di jóge ci compte Tahirou Sarr di dem ci compte société Farba, comme Tahirou Sarr daa gagné woon ay marché te président Macky Sall di xaritu Farba, ndax Farba daa nekkul woon complice état di dimbali Tahirou Sarr muy am ay marché, ba pare Tahirou Sarr di jël ay commission di ko ko fay. Léegi nag demeewul noonu. Tahirou Sarr dafay def immobilier, maanaam day tabax yi bâtiment di jënd di louer. Tahirou Sarr dafa am société buy tabax, jënd suuf, di tabax ay terrain, ay immeuble di louer. Dafa secteur, dafa investir ci immobilier. Waaye Tahirou su du génn, comme ñoom Farba ñoo gën a jege homme d'affaires di jënd suuf si, ñoom Tahirou Sarr ci ñoom Farba la ñuy jëndee waat. Boo gisee transaction bancaire Kaliphone, soo ma jaayoon kër, ma di la fay, defal la virement bancaire, est-ce que banque ba dina xam ne kër nga ma jaay? Dina gis ne xaalis bi jóge na ci compte ko Ablaye Ndiaye, jóge ci compte Kaliphone. Waaye nag bu ko banque ba bëggee xool, danaan Ablaye Ndiaye Kaliphone kët, Ablaye Ndiaye versé na ci compte Kaliphone nangam. Yow Kaliphone Sall, Ablaye Ndiaye compte bii li jóge ci compte am dugg ci compte am, lu ko waral? Kaliphone Sall indi acte de vente ba ma séqoon ak yow. Man bu ñu ma convoqué, ma indi acte de vente ba ma séqoon ak moom. Lii mooy dëgg. Bu dee terrain lañ jaayante, gis nañ xaalis bu dugg ci compte société Farba yi. Bu dee terrain lañ jaayante, nga wax ko loolu, Kaliphone jaay na day jaay naa na ma terrain, versé Kaliphone versé na sama compte. Ñu ne Ablaye Ndiaye kat gis nañ xaalis bi jóge ci compte Kaliphone dem ci compte Ablaye Ndiaye, xaalis bi lu muy dox? Ablaye Ndiaye indi acte de vente bi mu séq ak Kaliphone ne lii lañ doon jaayante. État bi su ko neexee mu dem wëri ji ko. Su Tahirou Sarr ñëwee ci cabinet bi nga xam ne moom la Farba yore di facilitateur de jaay suuf ak leneen, nga xam ne loolu bokku la ak jënd ak jaay. Da ngay jaay dénk ma, ma wërale ki la jaay, ki la jaay sama commission ñaata la. Est-ce que bu Tahirou Sarr jaayloo Farba, su Farba jaayalee ko ba pare la warloo Tahirou Sarr ak Farba duñ ko jaay? Ça veut dire que nag réew mi ay baadoola ñoo fi ne. Xam nga baadoola bu fi nekkee day dégg milliard rek, mais xamul milliard. Ku nangoo liggéey xaalis nekkul ne mën ngaa toog yoroo dërëm, créer ay société, am kër garanti ko, banque yi dañ lay lebal. Kaliphone, banque soo fa dencee xaalis amuloo ko njariñ, banque ki koy leb moo ko amal njariñ. Bu Kaliphone di Sall jëlee 1 million dem denk ko ca banque ba 10 000 am, banque bi naan ko Kaliphone sa compte bi 10 000 yi, banque bi weer wu nekk dina la ci jox 2 dërëm. Waaye banque bi day jël 10 000 yi lebal ma ko Ablaye Ndiaye, man ma dem liggéey. Banque bi ne ma 10 000 yi kat Ablaye bu weer dee da nga indi 10 030 francs. Léegi 10 francs yi la ñuy jox Kaliphone, 10 francs yéen yi nekk section bancaire bi, beneen 10 francs bi ci des nekk bénéfice bancaire bi. Banque ki koy lebal moo ko ëppal njariñ kiy denc, kiy denc amalul njariñ banque. Léegi boo gisee terrain bu ñuy jaay, nga am loo garanti, nga dem leb ay milliards ci banque bi jaay ko, boo paree toog quelques mois jaay ko. Alaaji Nooyin Maar laa wax, fa mu nekk ca Tëngéej, société boobu ñaari terrain yooyu Farba moo ko jënd moins de 6 mois, benn bu ne 50 millions la ko jëndoon, mu jaay ko benn bu nekk 100 millions, mu am ci 200 millions de bénéfice, 100 millions de bénéfice. Léegi nag koo xam ne yow ambulant nga méngoo, Kaliphone ne man tukki laay def, kii ne damay dawal oto, kii ne damay dawal, kii ne man damaa bëgg a doon homme d'affaires, dugg ci milieu homme d'affaires. Ñu ne kuy xaritam Arona Dia milliardaire, kuy xaritam Baba Diaw Itok milliardaire, kuy xaritam Racine Sy milliardaire, kuy xaritam Tahirou Sarr milliardaire, kuy xaritam Ablaye Dia, Ablaye Elimane Dia Kalajo milliardaire. Xanaa bu Farba gisoon suuf su ñuy jaay, mën naa bañ a leb banque sax ne Arona Dia aal ma foofu 1 milliard ma jënd suuf si, dans quelque temps bu seeree ma jaay delloo la. Xanaa te Kaliphone Butéel bu ne la muy saañ lañ xanaa ka yow Kaliphone juróom ñooñu bu doon yow la ñuy àndal guddeeg bëccëg. Kaliphone doo am yaakaar ne bu yàggee li ñuy saañoo li ñuy xeeñ nga xeeñ. Ñii dañooy xaritu Farba. Te loolu yépp teewul mu ñoom ñu koy jàngal milieu ba ñu ne. Milieu ba. Naan ko nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Homme d'affaires mooy am xaalis, salaire du may kenn dara. Fonctionnaire yi nag def association muy Pastef, dinañ ci ñëw génn nag ne képp koo xam ne homme d'affaires nga woon ci réew mi waroo am alal. Léegi nag Kaliphone, dossier bi dina leer nañ buñ ko tegee ci yoon, waaye dañ ne Farba du uy ji kenn li fekk notifié woo. Da ngay joxe notification rek, li nga koy laaj nga wax ko ne lii ak lii lañ la war a laaj, mu indi argument yi ànd ak ñoom, bu ñëwee tegal la document yépp ci taabal ji, lii lañ wax. Waaye nag jàpp Samuel Sarr dugal ci kaso ba mu yàgg ne deful dara, jàpp Lat Diop bàyyi ka ko corrompre nga bàyyi mu dem, nga naan defoo mandat d'arrêt. Farba du nagu saraxu kenn, ñun suñ bakkan lañ ci def.
Donc bu ma déggee wax ji yëpp, parce que fi nga dooree mooy gisoo police yónnee benn këyit Farba, honorable, gisoo gendarmerie yónnee benn këyit honorable, gisu leen procureur yónnee benn këyit honorable, gisu leen Assemblée nationale si boppam yónnee këyit honorable pour ko ne dafa am ñu ne nañu dindi sa immunité, lii lañ la bëgg toppee.
Daa am loolu yëpp dara amu ci.
Donc kon lii mën nañ ne singli lay nduru wala politique lay nduru wala lan la selon vous?
Xam nga Ousmane Sonko moo ñëwoon Matam.
Non.
Ndax booba daa wër Farba ci suuf si, arrêté suuf sépp di wër Farba. Dem Mbour 4 ñuy fen naan Sonko ma Farba dafa am 600 terrain. Farba la ko fa président Macky Sall joxoon, lépp lu mu fa amaat da koo jënd ci ñi ñu joxoon ay terrain, ñu jaayaat seen suuf di ko tabaxee seen kër famille. Promoteur du terrain la, homme da démarcheur ya fa nekk ñoo signalé société mu jënd. Da dagg xol ba ñun ñu dëkk Wakaam ñu jox fa ñenn ñu ne daa sori, ñu jaay ko, ñoo di ko tabaxaatee seen kër famille. Ñooñu ñooy jaay, ñoo jaar ci homme d'affaires yi, ñu jënd ci, ñu indi ci société bi jaay suuf mu jaay leen. Biñ nee dañuy arrêté chantier yépp di wër Farba kër yi muy tabax, ñu dem de à hangar plein air, mu ne leen loolu arrêté woo leen ko, président Macky Sall moo ko arrêté. Am naa fay titre foncier, mënu ma koo tabax ndax président Macky Sall moo ne, te loolu ca jamono Abdoulaye Wade laa ko jëndoon foofu, président Macky Sall moo ko arrêté, du yéen. Ñu arrêté chantier yépp ba mu yàgg, Diomaye def rapport ne 61% ñu ngi en règle, 61% ñu ngi en règle. Képp koo xam ne yaa ngi woon en règle nag, demal DSCOS nga déclaré wu. Ñu nekkul woon en règle, seeni manquement nañ ko complété, dem DSCOS déclaré wu. Farba Ngom nekkoon en règle, kër yi muy tabax dafa am titre foncier, am na autorisation de construire, am na entreprise yu mu signé contrat, moom ma ngay fay ay taxam, entreprise di fay ay taxam. Ñu xam ne mënuluñ ko dara ci wàllu suuf si. Ñu dem def benn contre expertise financier fiscalité, indil ko fiscal yu métti pour mu yuuxu. Farba fay ko ba une centime desu ca, kenn déggul Farba wax ko. Man mii di chargé de sa communication.
May ma tuuti foofu pour ma xaw a leeral Sénégalais yi déglu, parce que am na ñoo xam ne dañ nekk si TikTok beeg YouTube bi, kon comprendre nu information bi. Mooy tey ñi doon naan Farba am na kër fii, am na kër fee, am na terrain fii, état bi si boppam saytu na. Mais gis na ni Farba si boppam am na. Mais état bi xam na ni Farba yi mu am yëpp dafa tegu ci yoon. Léegi état bi mënulul dara Farba parce que dafa tegu ci yoon. Ñu ne kon xaaral ñu door ko yenn impôts yi. Léegi bu ñu ko dooree yenn impôts yi, Farba fay na impôts yi ba yoralul dara état.
Ba mu jeex, waaw. Toogaat jàpp njàmbur.
Kon yéen a ko déggandoo ba léegi, day mel ni kon Farba mu ngi tegu si yoon ba léegi. Pour yenn nit ñi di ko naan kër yi mu ami, kër Tëngéej, kër Caaroy, kër Yëmbal, état saytu na kër yooyu, mais état xam na ni Farba am na, mais état daanalul kër yooyu, nanguwul kër yooyu, parce que gis na ni Farba kër yooyu daf ko am ci yoon, parce que promoteur suuf la tamit. Parce que le problème en est que da ngay gis benn nit ne Farba sàcc la wala Farba voleur la, parce que day yeew moom du am lu mu ndékkee. Tandis que comme ni nga ko waxee sànq, Farba jóg na sa jóg yi njëkk ya di góorgóorlu, di góorgóorlu ba yenn milliardaire nekk ci àdduna bi waruñu ko gën, parce que tamit doomu aadama la. Pour lan topp ñu benn milliardaire bu nekk Amérique wala benn milliardaire bu nekk France wala benn milliardaire bu nekk Sénégal, ñu jékki-jékki rek ne Farba sàcc la, ñu teg ko fan? Boo ne nit sàcc la, da ngay andi preuve. Tey ñu bari xamuñu ne Farba am na ay kër yu muy loué. Kër yi muy loué yooyu daf ko amal këyit te état day saytu. Yaakaar naa ne ci nguuru Jomaay beeg Sonko bi da ngeen ne jub-jubal. Bu ñu saytu woon ne Farba am na ay kër yu ñu lëj, yaakaar naa ne dinañ def à la une ne Farba Ngom nangu nañu 20 terrain wala 30 këram yëpp sàcc la woon. Mais dégg ngeen kii nga xam ne mooy porte parole am, lu mu wax mooy liñ ko doon toppee mooy yenn impôts yeeg yooyu pour jëm ko kii fay na sax yooyu, kon mu ngi en règle. Donc xëy na am na loo bëggoon dolli rek, loolu laa bëggoon mu gën a leer.
Li ma bëggoon dolli mooy rapport bi. Biñ bëgg bi Ousmane Sonko ñëwee Matam ne seen géwël bii di campagne yor fourgonnette xaalis, bu paree dinaa ko jàpp yóbbu ko ci kaso bi. Fourgonnette boobu nag ma lay wax Kaliphone la ca newoon. Bu ma ñëwee ne leen Ousmane Sonko day fen, gisul Farba, man la gis. Ma yor ab camion def ca ay panneau solaire. Ci biir campagne bi dañoo dem dëkk bii ñuy wax Cànkon Boggel, ñu ne ñoom naanatuñ, dañ am problème parce que seen forage attanatuñ fay courant gi. Farba sa yabal ma fa, ma yóbbu leen 38 panneau solaire ak benn pompe bu 5000 mètres cubes. Ousmane Sonko bi muy nekk Wuro Sogi ca hôtel Sogui, maa ngi ca rond point ba, ma ñëw xam ne Ousmane demagul, ma di ko jéem a napp parce que daa woon a jóg jaar Ranérou, ne ko Ousmane Sonko yow tappet nga parce que yow ñemewoo jaar dëkku Farba parce que 55 kilomètres daañam la. Mu daal di woo tourné gis ci booba maa ngi dugg Càmbe. Waa Càmbe tamit dañoo amoon problème boobu. Farba jënd 50 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes bu ma leen ko doon yóbbul. Léegi loolu bañ ca jógaatee, Ousmane Sonko daal di jëngu ne day jaari Agnam, jël dellu ma bunt, jël 17 fourgonnette gendarmerie jubali gaañ. Malheureusement bi ma jógee Càmbe, 4x4 bu weex bi toppoon ci ginnaaw oto gendarmerie yi tëj ko. Man mii Ablaye Ndiaye la, man Ndiaye Diatta Ndiaye mi ngeen jàkkaarloo. Boobu camion baa ngi topp ci sama ginnaaw, ma topp ko jàdd beele yobal fa ca jéeri ba ñu wàcceel ma fa 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 5000 mètres cubes. Bi Ousmane Sonko di taxaw ca restaurant Boola Jaañ yor 17 fourgonnette gendarmerie ak 100 garde corps taxaw, ñu muur ko dara pour ay xeex bu ne ay xeer bu nawet dal ca kawam. Kaliphone boobu 4x4 bu weex bi ngeen gisoon mu topp ca ginnaaw gendarmerie tëj cortège bi, man Ndiaye Diatta Ndiaye mii di wax ak yow la. Kon xam nga li may wax dama koo fekke. Xale yi yor ay ñu ndaw yu tuuti yi yor ay kii ay parce que dañ ne nañ ko ignorer buñ génn. Xale yu ndaw yu tuuti yi jógee ci école bi yor ay flyers su Takku Wallu naan Takku Wallu, Takku Wallu. Garde corps Sonko yi wàcc dàq leen ba doo leen ay jaasi. Vidéo yi boo xoolee compte Baye Niass ba di nga ko ca gis parce que ñun dañ ko jël hôpital à relever ko. Ba tey jii procureur autosaisir wul jàpp garde corps Ousmane Sonko yi. Ay jaasi la ñu dóor suñuy xale yi dëkk. Ñu defar vidéo yi def lépp ci kenn génnul, kenn manifesté wul, kenn karu ko. Ay xale yu ndaw yi di fo ci tali bi nii rek yor ay flyers yu Takku Wallu. Ousmane ma taxaw ñu baare ma ci cortège bi, ma wàcc jaar yoonu suuf ba wër leen génn ji ca ginnaaw station ba ñu karaat ma. Yàlla dogal biñ paasee dëkku Farba rek ba ci station bi fa fourgonnette yi wàññeeku, benn oto gendarmerie topp ko. Ma teggi ci suuf doublé leen daal di génn dem Orofone bi Jibi Si di yéeg ci kaw oto bi. Booba Jibi Si mi bàyyi Macky Sall dem ci Ousmane Sonko dëkkam ñu ngi fay 2 300 000 ndox par weer. Maa ngi wàccee ci dëkkam pour ñu bañ a tey fay ndox pour man leen génneel 380 courant, 50 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes. Moo tax Kaliphone bi Ousmane Sonko ñëwee taxaw ne ma damaa gis Farba Ngom mu yor fourgonnette xaalis ko si jëti département bi, dama ne ko da ngay fen te ku mën a fen nga. Su fekkee da ngay fen nag di politique, fen yii ma lay wax bu la naqaree porte ma plainte devant procureur. Procureur nag na fexe ba buñ ma ko jébbalee oto fourgonnette bi Ousmane Sonko waxoon ne moom la Farba Ngom yor, nañ ma ko indi gaareel ma ko ci biir tribunal. Léegi nag mu ne leen Farba Ngom mii ngeen di fal comme député, seen géwël bii di leen jariñ, di leen defali forage, jox leen ay salaire am, teral leen ci teraanga yi ma wax ni yépp, taawoo ko waa Fuuta. Mu ne leen yéen waa Fuuta kat su ma ko faloo kii leen di jariñ, man Ousmane Sonko mi leen mësul amal njariñ, seen kii leen di dimbali, su ma faloo dama koy jël yóbbu ko ci kaso bi di ndimbalaanu kii raayam. Jamonoy Ousmane Sonko bu Farba Ngom demee Ziguinchor wax ko ci biir Ziguinchor, joolaa yi dañuy génn dóor koy xeer ba mu dee. Waaye Ousmane Sonko wax na ko Fuuta, Farba ne bu ko kenn wax dara, bàyyi leen ko mu jàll, xaar leen jour élection yi. Jour élection yi Farba duma ko duma yu gën a metti, 98%. Farba moom li muy def boole wu ci wax, duma yi moom boole wu ci wax mukk. Farba def loo xam ne tak li tax Kaliphone Farba moo liggéey député région de Matam yi ak ñoom Daouda Dia, muy cinq députés. Farba, liste nationale ba li mu liggéey ci résultat wu région de Matam, jox nañu cinq députés, benn trois députés, waaye benn député bi Farba la, muy six. Farba Baaral Fofana ak benn député bu Congo bi, xam nga ci lañ la dëkk. Farba leen woo, jàppale leen, ñu dem Congo, Afrique centrale, gagné fa, muy huit députés. Farba financé Goudiry, mu financé leen ay jeux de maillot, ay machine moulin ak oto yuñ campagne, def ko Goudomp ak Koungheul. Ñu perte Goudomp ak Koungheul, gagné Goudiry. Ñépp ñu nekkoon ci parti bi, ñoom Jimo Souaré o bi ñu defee campagne ñun ba def suñu tournée départementale, Farba ne oto yi ja yóbbu leen ko Goudiry ak Koumpentoum ak Koungheul, ñu renforcer leen ay oto. Ñu perte ñaari département yi, Farba gagné waat benn département ba. Ousmane Sonko ci rapport bi mu jot xam na ne 16 députés Takku Wallu yi, 10 député yi Farba Ngom ko liggéey. Ba pare président Macky Sall dem na bàyyi ko ak parti bi mu koy animé en tant que chargé de l'organisation du parti ak mobilisation. Ousmane Sonko ne comme Farba mooy pionnier APR, xaaral ma éliminer ko, comme ça APR dina mën a dee. Lii donc Kaliphone mooy acharnement bi tax Ousmane Sonko ak Diomaye xam ne bu ñu reyul Farba Ngom ci politiquement, échec gi ñu échec ci réew mi, Farba Ngom continuer dundal parti bi, Sénégalais di commencer réccu retour du président Macky Sall ci Sénégal, victoire bu rëy lay doon.
D'accord, donc gars yi, ba léegi yéen a ngi déglu Abdoulaye Ndiaye di porte parole Farba, di ki nga xam ne moo yore communication Farba. Ba léegi moom la ñu dalal ci kër gi. Yaakaar naa ni yéen a ngi déglu lu mu wax si gars yi. Comme ni nga ko waxee léegi, da nga gis ne que daal nguuru Sonko ak Jomaay danoo échec jamono ji, te Farba mi nga xamante ni Yàlla kàttanal na ko, Yàlla may na ko baat ci Sénégal, bu continuer nii seen nguur du neexle. Ñu ne kon xaaral ñu daal di koy xeex. Kon gëm nga ni daal mbir mi politique la, du xaalis bu Farba war a delloo si keesu Sénégal bon?
Dinaa la jox exclusivité bu rëy.
Bisimilah.
Li tax Ousmane Sonko attaqué dossier Farba bi, voyage am Mauritanie moo tax. Voyage Mauritanie bi, scandale bi am ci voyage Mauritanie bi daa rëy rëy goo xam ne looloo tax Ousmane Sonko bàyyi fi dossier bu toll ne dossier Farba pour scandale ba am Mauritanie kenn du ko waxtaane. Te pièce am boobu defe naa man rek la maa ëpp lu ma ciy wax. Scandale bi, xam nga nan la demee, Kaliphone? Bi Macky Sall di jeexal pouvoir bi, gisoo mu bàyyi woon fi gasu Petrosen bi Sénégal moom, gisoo ko woon? Gazu Petrosen boobu Sénégal moomoon, président Macky Sall, pétrole bi dañ ko exploité, mu jël pétrole ak xaalis, ndax da daan jël 600 milliards di ko jënd jee pétrole bitim réew, mu jël ko pour Sénégal mën a am lu doy ci pétrole pour alimenter station yeeg lépp, waaye mu mën a mu da la ca des mu jël ko xaalis. Waaye gaz bi, président Macky Sall daf ne dañuy dugal subvention ci courant bi lu bëri, kon du ma jël xaalis, gaz lay jël. Comme Petrosen day bu amee gazam, mënumaa wàññi gazu Total, waaye musuma wàññi gazu Touba Awal, parce que ay société privée la. Waaye su ma defaree gazu Petrosen, Sénégal moom gaz bi, moom Petrosen, Sénégal dina mën a wàññi gaz bi ba gaz bi yomb ci Sénégalais. Déglu ma bu baax, Kaliphone. Léegi mu ne waat Samuel Sarr, aaw na Dia, damaa bëgg gaz bi dañ ko war a transformer courant, mais bëgguma ay tubaab ñëw financé ko, damaa bëgg mu doon made in sénégalais. Damaa bëgg centrale électrique bi war a tabax gaz bi di ko def courant, centrale boobu 285 milliards moo koy defar, te bëgguma ab étranger gañe ko. Damaa bëgg yow ngeen homme d'affaires yi ngeen dajale seen alal mën a attan centrale bi. Arona Dia, Samuel Sarr ak kii Moustapha Ndiaye, ñoom ñooñu dajaloo financé 285 milliards yi. Léegi nag Ousmane Sonko am problème mu xaalis ci réew mi, centrale bi waroon na pare 2025, gars yi dem jàpp Samuel Sarr. Xam nga luy wundu jàpp Samuel Sarr bi, Kaliphone, pour centrale bi bañ a pare ci 2025 bi? Parce que bu centrale bi pare ci 2025, dañuy exploiter 314 mégawatts, dugalaat ko ci biir courant bi. Sénégal am gazu boppam, am société Petrosen buy defar gaz bi, waaye Sénégal am centrale électrique am buy transformer gaz bi di ko def courant, di ko dugalaat ci Sénélec. Léegi 314 mégawatts yooyu moom la ñuy subventionné courant bi, teggi subvention bi ñu doon teg ci courant bi ak gaz bi, dem dugal ko ci leneen loo xam ne dina amal njariñ Sénégalais. Ndax Yàlla dañoo may ressource naturelle, te ressource naturelle boobu Sénégalais yi dañ cee war a gis seen bopp. Léegi nag Sonko ak nguuram fexe ba centrale électrique bi tardé. Léegi nag mu dem Mauritanie, comme gaz bi génn na, Sonko dem fa di négocier ji pour la ñu waroon a am part ci gaz bi. Au lieu que ñu jox ñu gaz, ñu dañu ko jox xaalis. May laaj Ousmane Sonko, gaz bi génn na te ñun suñ part gaz la, du xaalis, te ñu koy exploité. Ndax ñun dañuy dencal suñu gaz ba suñu centrale pare, wala dañuy jox xaalis? Sénégalais yi di continuer di jënd courant bu seer, centrale bi taxaw. Sénégalais di jënd gaz bu seer, Petrosen taxaw. Loolu askanu Sénégal buñ ko xamee, lii moo waral dossier Farba Ngom bii pour mu indi coow, pour mën a nëbbu coowal Mauritanie la. Kaliphone, voyage su Mauritanie bi, Ousmane Sonko neen signé nañ accord yëpp. Pont Sénégal Mauritanie, Macky Sall financé na ko. Xanaa boobu laajul accord? Gaz bi pare na, laajul accord? Mauritanie, Kaliphone, da ngaa xamee xaalis Mauritanie bi bu mënee financé Sénégal? Léegi lan la Ousmane Sonko signé Mauritanie ba dellu si naan ñoo accord bi ñu doon def ak Mauritanie am nañ ko? Léegi accord bi lan la? Nañu wax suñu gaz ñëw na wala ñëwut? Suñu gaz bi dañu koy dencal wala duñu ko dencal? Léegi nag accord ba mu génnee Mauritanie ci gaz bi, mun bu ñëwee day nekk ci toit bi. Léegi nag mu ne xaaral ma wut scandale bu toll ne dossier Farba Ngom, comme ça gaz bii Macky Sall wàññiloo woon Sénégalais ba gaz di wàññeeku, courant war a wàññeeku ci 2025 bi, ma mën a lay ne centrale électrique bi parewul, ñoom Arona Dia ñi àndoon ak Macky Sall lañ ko jox, dama jéem a yàq centrale bi dem. Ousmane Sonko jour bi mu jógee Mauritanie, comme la mu bëggoon am na ko, moom nga gis ne la rapport structure am na bu wanee ne Samuel Sarr deful dara. Kaliphone, est-ce que yaa ngi topp dossier boobu? Ousmane Sonko nax yii lay nax xarit Pastef bi, moo tax mu dugg ci dossier Farba Ngom bi, parce que day rëy, day bari coow. Comme ça bu demee Mauritanie, bu ñëwee coowul scandale bi Ousmane Sonko def ca Mauritanie, Sénégalais yi duñ ko wax. Waaye Ablaye Ndiaye li fekk deewul PS luñ ci soppi. Kaliphone, saa yoo ma laajee may la lii la defoon, nii la demoon, nii la demoon. Dama ne bis bu ko bëggee rek nañ ma gas dugal ma ci armée. Loolu moom scandale bu rëy bii moo indi fi dossier Farba Ngom. Mais dossier Farba Ngom lépp vide la. Waaye pour neexal ay militants moo tax ñu ne ñun suñ bakkan lañ ci teg, te loolu boo ci duggee daañ ci dugg, nañ ko dana defee incha Allah.
D'accord. Donc gars yi, ba léegi xam naa ni mu ngi bëgg a guddi te Ablaye xam naa ni sonn na. Dañuy ñëw rek si dernière question yi ma jël, même bu dee cinq personnes xëy na am na luñ ko bëgg laaj. Ablaye, politique dafa doy waar. Nguur ku mu bëgg faagaagal mën na la faagaagal. Loolu la ñu tàmm ci nguuru Afrique. Ku ñu bëgg a tëj mën nañ la tëj. Bu dee da nga jàpp Sonko ak Jomaay dañu bëgg jël kii di honorable député Farba Ngom def ko ci kaso bi, yéen lan moo si nar a nekk seen taxawaay? Bu ma déggee yéen baasu Farba Ngom Fuuta la, rawatina waa Agnam, waa Matam ak waa feneen ak feneen. Tey lan moo nekk seen taxawaay ba kii di honorable député Farba bëggoon nañ ko jaay doole pour tëj ko ci kaso bi? Parce que bañ gisee Ousmane Sonko ñu bëgg ko jaay doole si luñ jàppoon, dafa dem Casamance ne foofu mooy basam, dafa dem toogi foofu. Ay ndawu Casamance ne Sonko kenn du ko fi jële, toog ci buntu këram daal di siéger. Est-ce que yéen it Farba day toog Dakar wala day dem toogi Fuuta nga xam ne mooy basam? Bu ko defee yéen ak seeni ay mbokku Haalpulaar yëpp daal di toog buntu këram daal di siéger tamit, ne comme jaay doole la, duñu nangu jaay doole bi, sinon bu ñuy jaay doole tamit nañ ñu rayaale ñun ñëpp. Est-ce que yéen it yéen a ngi si combat boobu? Parce que politique.
Xam nga damay tàmb ci loolu laay ñëw. Ousmane Sonko ba muy dem Ziguinchor daa njëkk a jiital ne président Macky Sall daa bañ waa Ziguinchor, waa Casamance. Boole ca wax ja ne président Macky Sall daa bañ joolaay. Dugal loolu ci xelu joolaay yépp ba joolaay yépp takku ne soccet, ñu ne ci diaspora bi, ñu nekk Dakar, ñu nekk fépp, créer une source de rébellion à Sénégal di xeex ak nguuru président Macky Sall. Léegi nag Ousmane Sonko daa demoon ci Adji Sarr moom, ndax dañoo bëgg a yemale convocation woote Farba ak woote Ousmane Sonko. Ousmane Sonko élection liste dem na élection jàll plus fort reste, dem élection présidentielle jël troisième, amul kenn nag problème. Yàlla dogal bu wokaaloon waa Pastef ne leen damaa am ay lombre ci ginnaaw, damaa bëgg a dem ci Adji Sarr Sweet Beauté mu faj ma ko, waa Pastef gii di wax képp dañ naan ko bu fa teg sa tànk. Su tàddu woon Anna Jamanka ak jabaram, damay dem ci Adji Sarr Dañ naan ko bu fa dem, foofu du faj. Waaye Ousmane Sonko dem fa, ñu ne ko kat bassin Adji Sarr bi dañ cee fekk ay expert yoo xam ne bi mu fi jógee matul 3 fan. Te yow kat bi la Adji Sarr porté plainte, bi nga fi jógee matul 3 fan. Léegi dagal sa karaw jox nu, mbaa nga tifli jox nu, mbaa nga dindi sa deret jox nu, ñu def test ADN, xool ba xam yow kat lii jóge ci bassin Adji Sarr bi ndax ak yow mii sa deret ndax bokk na wala bokkul. Daa Ousmane Sonko daa taal live ne sama deret wala sama karaw boo leen ci jotee, Bob Marley daa dekkiwaat, deret Bob Marley ngeen jol man suul. Daa di waxalaat Mame Mbaye Niang lu dëgg. Ñu daal di woote appel à insurrection, génn leen résistance, ngeen xeexal ma ba 89 personnes dee ci, ñu yàq ci lañ ci yàq Sénégal yépp. Ñun nag dañ ne ndegam Ousmane Sonko mi amalul njariñ waa Ziguinchor, moo taxoon waa Ziguinchor teg ci seen bakkan. Waaye ba mu ne Macky Sall bañ na Casamance, taxul Macky Sall lëkkale ne région Casamance yépp ci ay tali yoon, dafa leen pont Sénégal Gambie ba génn jaww ba. Ousmane Sonko daa arrêté hôpitalu ma Ourossogui, arrêté aéroport Ourossogui, arrêté yoon bi nga xam ne moo jëm Odobéré Daanamaay département Kanel, arrêté yoon bi jëm Daanamaay Bossé, arrêté yoon bi dagg département de Matam ak département de Linguère Ranérou, ak yoon bi nga xam ne mooy dagg département Podor ak département bii nga xam ne mooy département bu Podor. Loolu noonu nag la Fuutanke yi ne comme Ousmane Sonko bañ nañu ba suñu hôpital yii yëpp pare woon na, presque mu ngi à 95 %, moom mu mën a wate par ordonnance 52 milliards da ko yóbbu Ziguinchor. Diomaye ñëw ne day defar plan Casamance Ziguinchor. Ñun waa Fuuta ñu arrêté suñu projet. Ñu ne Ousmane Sonko bëggul Diomaye, bëggul président, bëggul Fuuta yi, Haalpulaar yi, bëggul waa Fuuta, bëggul Haalpulaar yi. Mu bëgg mu tegaate nag jële ca Cheikh Diba les grands investissements de l'État yóbbu ko ca primature. Cheikh Diba di fay ay salaire pour ñun waa Fuuta, suñ benn financement d'infrastructure dootu ñëw. Ñu ne nag Farba Ngom buñ ko notifié notification bu leer, mu examiner ko ak ay avocat, dina ko yóbbu assemblée ci leer, néew wuy jiw ma. Su doyul waa assemblée, bu dee dëgg la fa la yem, dindi immunité du am. Buñ bëggee dëgg, parce que li ñu daa leer, suñ ko jël, suñ bëggee nag xari Pastef yooyu nekk ci assemblée, nga xam ne ay député yi war a juger Farba, ñoom ñu ngi ci plateau yi naan Farba Ngom sàcc la, te ñoom neuf lañ ci tànn, tànn ci APR benn, tànn ci PDS benn. Farba war a ñëw ñaari député ña ko war a àtte ñoo commencé dem ci plateau télévision yi naan sàcc la. Waaw, Kaliphone ñooñu la war a àtte di assemblée. Bu fekkee député yi Pastef ñooy dem ci plateau yi naan Farba Ngom sàcc la, ndax Kaliphone ñun suñu xel dina dal? Su Farba Ngom yóbbee document yu leer, est-ce que ñoom daañ nangu libérer Farba Ngom mu continué waat ne ci activité? Ñu ne nag dañuy nekk chien de garde. Am nañ rassemblement jeudi bii di ñëw, le 23 à Agnam. Dañ demander autorisation bañ jox ñu ko. Dinañ rassembler toute le Bossaya, def conférence de presse devant Farba Ngom, wax ne Ousmane Sonko bëggul xeetu pulaar, te pulaar yooyu mu bëggul, bëgguñu Ousmane Sonko. Désormais Ousmane Sonko être une personne non grata à Agnam. Léegi nag waa Ziguinchor, comme seen bakkan lañ ci tegoon, ñun suñu eggee ay armeel la ñuy dem gasi ji, bàmmeel yu bëri rangale ko, dëkk bu nekk armée la. Ndax buñ commencé combat bi, góor du ñibbi, ku dee jigéen ñi imaam jullee la, jigéen ñi suul, fa lañ jëm. Bu taaluñu Auchan, taaluñu BRT, lakkuñu gendarmerie, defuñu dara. Askanu Fuuta ñooy jàkkaarloog Ousmane Sonko. Su jëlee armée nation, jël police ak gendarmerie, bëgg a massacrer askanu pël. Maa ngi wax ne képp koo xam ne enseignant nga wala médecin wala dañ la fa affecté, bu fekkee dañoo bëgg a jaay doole Farba, na nga génn territoire Fuuta yépp banu fa. Te bu combat bi xeexee, indépendance la ñuy laaj. Ñun daañu romb sax xeex, mais indépendance la ñuy laaj.
Ah, léegi mujj naa nar naa nar naa ëpp doole di ah.
Suñu bakkan lañ ci teg, suñu bakkan. Suñu bakkan.
Nar naa ëpp doole di. Na dox leen ci ndox mu sedd waay.
Loolu moo Waaw, lii nag maa ngi alerté le ministre de la Justice, di alerté le ministre de l'Intérieur ak le ministre forces armées. Ñoom ñi nga xam ne suba altine ñoo war a réunion ak Diomaye, réunion sécuritaire aux généraux yi ñoo koy def, ministre de forces armées.
Ministre de l'Intérieur ak ministre des Affaires, rapport bu am da ngay def. Képp ko xool commentaire YouTube, xool commentaire Facebook, xool commentaire Instagram, gis joolaa yi di bind naan yéen tukulóor yi da ngeen a ragal, doo leen dara. Ñun Ousmane Sonko dañ koo téye woon, daa tooñoon, waaye suñ bakkan la ci tegoon. Yéen Fuutanke ay tapet ngeen. Waxe joolaa yooyu gonfale na tukulóor yi ba ñu xam ne seeni maam njàmbaar gañ nekkoon, daas nañ seeni jaasi ak seeni fetal, fas yéenee jàkkaarloo.
Déet waay, déet waay, déet waay, Ablaye.
ña fa Ousmane Sonko Di yebal. Bañ na waa Fuuta arrêté suñuy projet, waaye armée bi ku fa nekkoon ndomba tànk doon ab tukulóor, Kandé da ko faa jële, parce que daa ñëw raxas Casamance, jële fa 26 base rebelle di ab pël. Su Ousmane Sonko ñëw jëlee ko fa parce que bëggul pël yi. Administration bi comme ci gis ngay pël doo am promotion. Bëgg dem bu Tunkara Amérique yaa ngi koy dégg, nee na directeur bor dàq na koo xam ne ab tukulóor la, moo tax mu dàq ko, waaye da ko dàq bàyyi ñu doog a xam ne Pastef. Waaw, lii Kaliphone du firnde yu leer ci Ousmane Sonko bëggul waa Fuuta, bëggul. Léegi nag mu ne yéen dama koy tàmbalee ci seen dignitaires yi, jàpp leen dugal leen ci biir kaso bi. West Africa dama koy arrêté ndax Arona Ndiaye ci actionnaire majoritaire la bokk. Damay jàpp Farba Ngom dugal ci biir kaso bi. Bu dee état daa am doole, état ëppul doole peuple. Ñun xeexloo wuñ kenn ku ñu soutenir nag ci combat bi. État du Sénégal nar a massacrer ji askanu pël ca Fuuta. Bu Sénégal yëpp toogee di seetaan, xalifa généraux yi toog di seetaan, armée bi nangu ko ak lépp nangu ko, Occident international yi daañ demandé indépendance, woo Poutine mu ñëw jàppale ñu, woo de est-ce que Occident yëpp ñu ñëw jàppale ñu. Ubbi jihaad.
Li mbaa dina jur jàmm waay, mbaa xeexu Farba bi xanaa lii nag, lii ma nag mooy ma ba Sénégal duñ ko séddoo benn yoon.
Ah.
Ah, bu Haalpulaar yi waxee ni nga waxee de moom jàmm du am nag.
Bu tàmbalee àpp nañ ko ba ci indépendance.
Mais kàddu gi ngay yëkkati, est-ce que mbokk Fuutankay kàddu gi lañu wax?
Ñoo man ñoo yem benn kàddu. Xam nga lu tax? Bu ñu invité ci live yi dañ naan Ablaye Ndiaye, yow dégg nga pulaar, dégg nga olof, te yow maîtriser nga siise yi.
Ah.
Dem ci communication bi, yow Ablaye Ndiaye, yow Abdoul Aziz Diop ak Baye Niass Ba. Am na ñeneen ñoo xam ne dégg nañ pulaar, ñooñu nañuy wax ci communication pulaar. Mais lii ma lay wax, du Farba Ngom moo def appel à insurrection, du Farba Ngom moo ba Farba Ngom. Ñun collectif bi nga xam ne ñooy téye Farba Ngom 2009, 2006 ba muy ànd ak Abdou Macky Sall, ànd ak moom 2009 ba tey jii ci pouvoir, ñun ñooñu Farba Ngom doon jël 800 personnes yuy liggéey, defaloon 200 personnes c'est wutaloon ay aide sociale lu toll ci 1000 personnes, 2000 personnes yooyu ñoom ne ñooy ñëw devant ñi nga xam ne defal nañ leen di hôpital, defal leen di école, defal leen di lycée, defal leen di collège. Ñoom ñoo ñëw ne seen bakkan la ñëw teg ci kanam. Département de Ranérou lay tàmbalee.
Lii ni nga koy waxee nii, bu dee noonu la nar a demee Sénégal gi.
Kaliphone, Farba la njëkk a wax ne lii am ci Sénégal histoire dina ko bind.
Ah.
Dégg nga ko keroog.
Ah.
Dama ne Kaliphone laa wax, dégg nga Farba ne lii am ci Sénégal histoire dina ko bind.
Ah waay, woote leen jàmm waay.
Ñun jëluñu ñaar dërëm état du Sénégal, xaalis bu jógee trésor public mës ta dem ci compte Farba Ngom. Waaye rapport CENTIF bu ne am na ay xaalis yu jaa yu dugg ci ay compte jëm ci compte ca biir 40 ca 43 dossiers yi, am na ca boo xam ne financement terroriste lay dox, te financement terroriste boobu ñi ñu ko jiiñoon mooy waa Pastef, ndax boobu leer na.
Kan moo wax loolu? Daa am ñu wax loolu ci mbir mi.
Si rapport bi.
Ñu ne financement terroriste. Ah, nooy nekkee si nguur nag di financer terroriste tamit?
Waaw, loolu amul fenn. Lii ma lay wax Kaliphone, bu la neexee invité Abdou Aziz Diop, bu la neexee invité keneen. Dama ne fi ñu jëm, Farba Ngom moom kenn du ko taxañ yóbbu comme Samuel Sarr. Lat Diop waa Géejawaay ñoo mën a toog, Lat Diop yow seen ASC ba jël àllam di ko def Géejawaay, ñu jàpp Géejawaay, waa Lat Diop toog di xool. Ci tey te Sonko jëliwul corrompeur bi, jàpp kiñ korom. Bu doon ñun la ci Farba, dañ naan la jëli ko, 72 heures lañ lay may pour nga jëli ko, parce que boo defee mandat d'arrêt international, Interpol mën naa dugg, parce que waa ji amul nationalité foofu, nationalité Sénégal am, dëkk bu mu nekk mën nañ ko indi ci réew mi, parce que daa sàcc àllu Sénégal ne dama cee ger Lat Diop, ñu jël Lat Diop dugal ci kaso bi, bàyyi sàcc ba te mu dem yoon. Jàpp Samuel Sarr ba rapport.
Kon daal lu mu leen ko jaral rek jaral na leen ko.
Kaliphone, man dama ne képp ku may gis ci internet bi, bu ma la ko waxee nag, man surtout Sara Ndiaye Ndiaye la.
Ah.
Li may wax
Mais Ablaye nag xanaa daa am gàllaaj koy testé.
De man ah Kaliphone.
Ah, kaddu yi dafa garaaw de.
Kaliphone, dama ne Ousmane Sonko, dama ne li may wax nii. Dama ne yow.
Man fi ma toog nii damaa tiit.
Ñaan dama ne
Man nii fi ma toog nii damay bañ suba ma xëy sax dig woo ma.
Dama ne Kaliphone dagg ko. Saa yoo déggee ñu ne Ablaye Ndiaye dee na ca xeex ba, soo may taf boole ci vidéo bii, dama la ko ñaan.
Oh déet waay, bu jegg foofu nag.
Parce que man nekkuma ca gannaaw Farba, deful APSO. Farba nee naa ko woowuñu sa doom, woowuñu sa jabar, woowuñu sa rakk, woowuñu sa mag, woowuñu kenn. Ousmane Sonko mi defalul woon dara waa Ziguinchor. Doomam génnul, rakkam génnul, jabaram génnul, mbokkam génnul. Wa yow waxuñu la nga def appel à insurrection. Ñun ñi nga doon jariñ ñoo génn tey jii. Xam nga ne ñun defuñu collecte de fonds de boo xam ne dañuy victimiser wu. Tey jii rek dañ ne Farba Ngom dañ laa libéré, bu ñu jox dërëm. Ñun ñoo lancé benn cagnotte ne képp koo xam ne Xalpulaar nga, jàppale ñu ci xeex bii ñuy xeexi. Xalpulaar yi rek tey jii jot nañoo yónnee ci démb 3 heures du matin, ñu yeewu envoyé leen ko balaa 16 heures, yónnee nañ ñu 20 millions.
Ah.
20 millions.
Ci dajale mbokk yi pour seen ndox bu seen.
Même pël yi nekk Mali, pël yi nekk Guinée Bissau, pël yi nekk Burkina, pël yi nekk Sénégal,
mbaadu dañuy rallier, mbaadu dañuy ñëw.
Pël yi jaay, pël yi jaay. Non, am nañu jógee Amérique ba ñibbisi.
Dañuy ñëw.
Pël yi jaay, pël yi jaay ci ambulant yi, ci VDN. Xoola pël yi jaay sax ci autoroute, ci circulation yi, ñooñu rek joxe nañ 40 000, seen cotisation 40 000.
Neɗɗo bandum bi.
Association pël commerçant yi joxe nañ ne leen ñu ne saa yu combat bi am na ñu ñu jox 20 minicar, am na ko ñu jox carburant. Fu jàmm yeddool bu mu fa fanaan.
Ah, yéen pare ngeen de, sama mbokk Haalpulaar yi naru leen foo de, comme daal joolaa yi maanaam.
Ko procureur, dama laa ñaan bu may woo day xam ne sama vidéo bi ma lay wax moog vidéo Ousmane Sonko ba moom la ñuy teg ca kanamu procureur, mu xool Ousmane Sonko mi ne woon Macky Sall daa bañ joolaa yi, daa bañ ñu mu dem moom làqatu ci Casamance ba eppakan dee ci ay fen ak dem fu ñu ko jiiñee viol, ak Farba Ngom mii nga xam ne deful dara ñu bëgg koo jaay doole.
Ah, mais nag Ablaye, la temps ngay naan ndox, man fu mu ne nii maa ngi naan. Ah, ay waay, yàlla na jàmm am waay.
Ku yaakaar ne damay théâtre wala damay wax lu leen neex, man duma gàddu communication ànd ak protocole commission boo saye.
Ah ila yëngal ngeen gem bi daal.
commission Waaw, ñun daal de xam nga waa Casamance comme ñooy bind ne joolaay dañoo am fit, Sonko daa dem ci Adji Sarr fenal Mame Mbaye Niang, ñun joolaay ñu ñëw barricade Ousmane Sonko dee, pël yi amuñu fit léegi ba.
Eh waay, eh waay, eh waay, te ngeen dimbali Sénégal bi comme mu ngi métti, mu ngi dëgër, gars yi liggéey réew mi, Sénégalais am lu ñu lekk.
Xoola kii Kaliphone, ñun de ñun taaluñu Dakar, yàquluñ daaw, dañ ne ñun waa Fuuta di bëgg Farba Ngom te nekk ak Farba Ngom ca Fuuta, dañ ne ñun taaluñu gendarmerie, taaluñu brigade, taaluñu dara, ñun daañ génn taxaw def défense.
Yéen daal yéen ñëpp buntu kër Farba.
Du buntu kër, maanaam du egsi sax buntu kër Farba, dina am ñoo xam ne dañuy fatt mbeddu kër Farba yi.
Ah, moytu leen, moytu leen, moytu leen gars yi andi ay para nag, soo para ay blindé. Ah, mais moytu leen nag de.
Ah, xoolal uy ma, xoolal loolu yëpp.
Ah, para am na, blindé am na, kamikaze yi ay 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 bàyyi Sedd.
Xoolal, xoolal. Xoolal luñ mën a indi laa wax. Armée France laa wax.
Ndànk rek.
Armée France, Kaliphone. Kaliphone, Kaliphone.
Benn tey lacrymogène, benn tey.
Kaliphone.
Kaala yi.
Kaliphone.
Naam.
Ñun dañ ne armée bi laa wax.
La ilaha illa Am waay.
Xoolal. Waxuma ala avant lacrymogène bu Ousmane Sonko utiliser armée jëm si ci ñun, di nga dégg lu rëy. Léegi nag aux généraux yi wax nañ leen, ministres yi wax nañ leen, kilifa diine yi wax nañ leen, lu buñ fekkee Fuuta bëgg a massacrer askanu pël ndax bëgg-bëgg Ousmane Sonko bu ne woon dinaa dindi immunité parlementaire Farba Ngom dugal ko ci kaso bi, ko woppi kuudi luubde tagi kuudi ko woppi ɗum luubde tagi luubde tagi kuudi woppa.
Pullo, pullo, pullo de dogata kam.
Waaw.
Samay bañ daanu yaasin yi bëri foofu rek. Hii hii. Ah, Sama mbokk yi rek.
Kali. Kali, Kali, Kali.
Ah.
Tu es fier être pulaar ou?
Non, problème bi.
Sa maam yi laa wax, sa maam yi laa wax, sa maam yi, histoire Fouta.
Waaw.
Kalifa.
Duñu
Sa maam yi xamoon nga ci ku nekkul jàmbaar.
Ah waay, yàlla na jàmm am waay, eh waay, bu ñu egg foofu waay.
Lu tax nga am sa fit wii, am sa dëgg, gëm sa bopp? Ndax da ngaa xëy doon ko wala da nga koo doon?
Am na luñ toogaale. Dafa am luñ toogaale. Loolu moom ku xamut Fuuta dégg nga ko. Waaw, Fuutankay moom bu ñu takkoo ne say rek. Non, yàlla bu ñu egg foofu nag.
Nañ ci egg fu jàmm yegg.
Ragal naa sax nga bëgg door lacrymogène, gars yi def nii lacrymogène ba du.
Da ngay wax waaja jëloon fetal.
Waaw, loolu moom ragal naa ko moom.
Xeex Farba, xeex nañ.
Maam yooyu de.
Xoola, xeex nañ Farba. Xoola, Farba tere nañ ko dugg ci benn dëkk, ñu dem fa di xeex. Xeex bu tàng. Keroog ba waa ji génnee fetal ne ko nii ci kaw Farba, ba mu dóoree daa daanu moom, jaaxaan ci asamaan sa la ko dóor.
Waaw, te looloo si gën a ndaw.
Waaw, loolu nag.
Man kay mën naa leen assurer lenn. Xaw ma fetel wala lacrymogène, waaye xam na pas pulaar yoo xam ne bu ñu jógee taxaw, lacrymogène bu ñu bëggul mu tàkk du tàkk.
Yow.
Fetel bu ñu bëggul mu tàkk du tàkk.
Moom kay.
Loolu moom.
Saa nga yàkkamtee xeexale pël yi ay ragal lañ.
Xam naa si dara.
Joolaay ñooy bind ci commentaire naan pël yi rafet la. Ousmane Sonko moo bëgg a jël arsenal de justice, jàpp Farba Ngom injustement.
Ah, Yàlla bu ñu egg foofu nag.